Lu tax waroo mukk weddi sa jëkkër ci kanamu nit ñi? Yéen jigéen ñi, am na benn àtte wurus bu nara sàmm ngoru seen boroom kër ak jàmmu seen sëy. Li xew ci kër, ci kër la war a des. Loolu bokk na ci wéroo yi. Benn ci ñàkk worma yi gën a rey ju jigéen mën a teg boroom këram mooy di ko weddi wala di ko yedd ci kanamu nit ñi. Xalaatal lii: ngeen nekk ak ay xarit wala njaboot, mu nekk di nettali te nga dagg ko, nga ni ko déedéet, noonu la deme woon, wala juum nga, juum nga. Ci saa soosu yeddoo ko, danga ko toroxal, danga ko folli ci kanamu ñépp, ci sañ-sañam ak kàddoom. Danga ko tuutil ci seen kanam. Li muy jur dafa xóot. Day sentir ne wor nga ko te day am mer ci yow. Beneen yoon dina sooy sooyee di wax ci sa kanam ndax ragal toroxte bi. Dangay dam wóoloom ci boppam ak wóoloom ci yow. Bu fekkee dëppuwuloo, xaaral màtt sa làmmiñ bu nécessaire. Xaaral ba ngeen nekk yéen ñaar rekk ci suturaak seen kër. Foofu nga mën koo wax ci li mu ne: sama xarit, ci tey ga xej na amoon na njuumte bu ndaw ci nettali bi, waaye bëgguma woon dagg sa kàddu. Loolu mooy jikko yi buuru jigéen. Day aar ngooru buuram ci mbedd, di ko digal ci biir. Yaakaar naa comprendre ngeen bu baax la ma li ma wax. Man maay Cécile Ndione de Pognine. Aimé leen vidéo yi, ngeen partagé ko te ngeen abonné.